ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Pour mu am li nga xam ne mooy organisation. Yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak mbër ñi, su mbër mi dugg see, mu am mise bi nga xam ne 5 millions la, daal di koy jël, daal di koy teg ci loxoom. Kon dama bëgg ñëpp daal di tàcc ki nga xam ne mooy Serigne Ndiaye. Encore une fois di ko féliciter bu baax a baax a baax.
Mais daal làmb ji ñëw nii, signature contrat mel nii, bés bu ñu demee bésu làmb ji, naka la Medina war a
Mame Mbaye, loolu mooy wan ne Medina lépp lu ñu dugg rek dafay ëpp, parce que lii mës na am. Dañ leen wax vacances citoyennes, ñuy yem ci ay jàngi école, di yóbbu xale yi ay plage, mais mbapat mise 5 millions, lii mës na am. Mame Mbaye, ah, mu ngi noonu. Le Capacoli, ah moom la, mooy noonu, le préfet, le Capacoli, le King, ñu may ko loxo moom Baxaaw Baxaaw. Su ko defee, balaa muy installé wu, dañuy bàyyi ñoom Daaxa waa Boubé daal di yeggali. Waaw, kooku mooy Daaxa Mbuub, grand Daaxa ak waa Boubé famille. Tey Mame Mbaye, tey fii dina yëngu. Daaxa dina ñëw. Yow sama mag nga, yow sama xarit nga, woykat yaa ngi nii. Déet waay, déet, déet, commencé gul. Lii ci lamb la bokk. El Hadj, lii ci lamb la bokk. Law law, dafa la lool ala law.
Ñu bàyyi gaa yi yeggali.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406, wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.